Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nekk ci Urasul Iraada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Xam naa ne Syrie moom, Yàlla dafa leen a teg ab nattu, ndax Syrie ba seen guerre bi déparé ba léegi, guerru la insaniya la, guerre la boo xam ne ay faya konte rek moom la ñuy dund. Xam naa ne Ahmad Jolani la, xawma Ahmad Shara Jolani, dëgg la, xeetali na population sunnite bi nekkoon Syrie ci liñ doon daj ci chia yi. Waaye ñoom itam bi ñu amee doole, ñoom itam ñi ngi def comme ñooñu di def. Da ngeen di seet xale yi góor yi nga xam ne duñu ay soldat, duñu dara, dañ leen di génnee ci seen kër yi, yóbbu leen ci benn armeel, yenn armeel, gas fa kàmb gu rëy, tiire leen, sol leen foofu noonu. Léegi ñoom lan lañ bëgg a dëkkee? Bu ahlu sunna amee doole ne dañuy jeexal chia, bu chia amee doole ne dañuy jeexal ahlu sunna, kon islam moom moo ciy gën a perte rek, ndax ñi ñuy rey ñii ñëpp ay doomi jullit lañu, ñi ñuy rey ñii ñëpp ay doomi jullit lañu. Te itam ñi ànd ak Ahmad Shara Jolani, ñi ay Uzbekistan la ñuy jógee, ñi jóge Tchétchénie, ñi jóge ay, ñi nekk ay mercenaires yu jóge Libye, ñi jóge feneen. Waaye li ñuy def ci Syrie daal, dëgg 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 dëgg, ah, jullit ñi daal, Yàlla xam naa ne nag am nañ natt boo xam ne daal Yàlla xam kañ la ñuy tàggalikoo ak moom. Ndax mbooloo moo xam ne ay kuréel la ñuy doon, te kuréel boo ci xam ne yow fetal gi ñëw nag sa loxo, sa kàttan dikk rek, nga taxaw ci ne tey ma jeexal ñi ci des, tàkk tàkk tàkk, kenn du fi des. Est-ce que jullit ñi buñ bëggee dundee nii dana continuer? Buñ bëggee dundee nii du continuer. Ndax Ahmad Shara Jolani bi mu jëlee Syrie, ñëpp dañoo yaakaar ne lii dana fa jax ci jamonoy Bachar Assad, mais moom bi mu dikkee loolu la continuer. Dañuy jàpp nit ñi comme ay ginaar ci seeni kër, di génne di rey, naan fuloolu nizaam, fuloolu nizaam, fuloolu nizaam, fuloolu nizaam, di rey bare élève buy jàng école, li rey bare koo xam ne musul dem soldat, yoonam niwu ci. Yow daal ab alawiya nga, dañ lay rey, ab chia nga, dañ lay rey. Te waa chia itam bi ñu yëgee nii lañ doon def, ab sunnite nga, dañ lay rey. Ab waaw, man daal doy na waar. Mbirum mbooloo islam yi daal vraiment neexul ba neexul, waaye dafa ñuy yàqal mais du ñu jagalal. Waaw, tàggaliku gi ñu tàggalu def ay kuréel, ay chia, ay sunna, ay alawiya, ay mouridisme, ay tijanisme, ay qadirisme, ay lii mooy li nga xam ne moom moo tardeel islam. Ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ëmbal sa morom een boo xam ne boo amee doole da nga naan ñii lu tax ànduma ak ñoom, dinañ jeex. Nit ki bu fekkee da ngeen a bokk diine te bokk leen mbooloo, jëlul nga bokkoo jeexal nag. Waaye ñii li ñuy def ñaaw na trop, ñaaw na trop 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 trop. Islam waxuma la nga xeex ak jullit, waaye yéefar sax boo xeex ak moom ba jàpp ko, waru ko jekkali. Sàkkantuma nag Yàlla dane in jana oli salmi fañ na laa. Su fekkente ni yow yaa ngi xeex ak jullit ba ñu sànni seeni gànnaay, ŋàbb seen loxoy neen, mais ñooñu bu leen jekkali. Mais yow da ngay xeex rey ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon gànnaay, dem ca dëkk ba, dugg ci biir dëkk ba, rey ñi nga xam ne ñi seen yoon néew ci. Ah, démb maa ngi gis ñu ay màggat yoo xam ne ñu ay 60 ans la ñuy jëm kaw, ñoom seen yére civil la ñuy yor, ñu naan waaw ñii ay soldat la ñu woon yoo xam ne dañoo soloon yére soldat di xeex, waaye dañoo sànni seeni gànnaay, soppe ko yor yére civil, moo sol yére civil, moo tax ñu bàyyi leen ñuy dem. Waxuñu dëgg. Soldat bu nekk ci biir guerre, sol tenue de combat am di guerre, bu sànnee armée foofa, fan la fay jële yére civil yi mu sol? Moom kay na wax ne doon nañu rey ay civil ba yàgg, ñu bëgg a indi ay lay di wax ne ñii ay soldat la ñu woon, waaye dañoo sumb ko sol yére civil pour bëgg a mucc. Vraiment doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Nit ñi def jullit ñi daal, man dëgg-dëgg daal ñaaw na, ñaawlu naa ko. Démb maa ngi gis ay jullit yu ñu jàpp naa leen baw leen comme xaj, awul leen, xawul leen comme till, ngaax leen comme mbaam. Mais saa yi loolu, est-ce que loolu jiyaar la? Est-ce que loolu islam la? Non, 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 doy na waar, doy na waar. Waaw, sëñ Moussa, kii nga xam ne moom laa dugal, mujj koo dugal nii, soldat la ci force spéciale syrien la bokk, te moom ak Ahmad Shara Jolani ñoo ànd. Soo ko dégloo da nga dégg li muy wax. Nee na ko yaa Cheikh, ndax lii ñu nga ñuy defloo ci biir Syrie, loolu ndigal yonent Yàlla Muhammad la moo ko santaane?
Ndax jiyaar bokk na ci dajji kër, dugg ca biir, sàcc alali nit ña, la nga munta sàcc nga yàqate ko, di siif jigéen ña, di leen rey, ne leen yéen ay fululu nizaam ngeen. Ñi yorul gànnaay duñu soldaar, toog ci seen biiri kër tëj ko. Lan moo tax sa soldaar yi di ko daj, di dugg ci biir, di nangu alali nit ñi, jàpp nit ñi di rey ne ay ginaar? Loolu fan lañ ko teg? Booy bi moom wax dëgg Yàlla wax na lu leer. Nee na Amad Jolani, li ngay def ci Syrie, loolu bokkut ak jiyaar, bokkul ak jiyaar. Su fekkente ni dafa am ñoo xam ne jël nañ gànnaay, génn topp ne dañuy xeex, dugg ci biir dëkk bi, nëbbatu ci nit ñi ne dañuy xeex, mais ñooñu am nga leneen noo mën a def ak ñoom lu dul nga dikk rey population ba yëpp, reyaale leen ci biir. Te xeexkat yi jóge woon sax ci tefesu Syrie gi, ca montagne lañ demoon, mais dañoo xeex ak ña ca montagne, ñoo rey dëkk ba. Rey gii daal moom dëgg dëgg dëgg, man daal réewi naar yi daal dëgg dëgg jaaxal nañ ma. Man daal askanu arab daal, wax dëgg Yàlla, man daal li ñu def Yàlla ba Yàlla nattoo leen nii ñu mel daal jaaxal nañ ma. Bu doon askan wi jeex, ma ne kenn dootu gis ab arab ci kaw suuf. Naar yi liñ mën a reyante ci seen biir, ni ñu jàmbaare ci reyante, maanaam kenn ku ci nekk soo amee doole ne dinaa jeexal ku bokkul ak manu askan, dinaa ko jeexal. Ah, ko ci bokkul tarixa nga ne su ma am dinaa ko jeexal. Mais loolu naka la mën a nekkee? Naka la mën a nekkee? Njàmbaar gi ñuy wone, Israël la ngi leen di bombardé guddi ak bëccëg, di nangu seeni suuf, di rey seeni doom, di jàpp di tëj, di def lu ko neex, te dara du ko ci fekk. Ñoom nag ñu amuñu genn njàmbaar guddul ne ñoom daal danañ jeexalante, ñoom daal seen biir la ci man daal. Xam naa àddina daal kenn du ci découragé, waaye kon man découragé naa ci àddina ne dootul jag. Ñii moom li ñu nekkee vraiment jaaduwul, ndax yow kii day nekk ci réew mi, nekk ci musiba, ba keneen dikk nga ne alhamdulilah, xëy na bu kii dikkee tane, kooku dikk gën a bokk bon, taw bon, jiital bon bon, topp ci comme mu gën a bon ka fi nekkoon fuuf. Li ñuy def nii jaaduwul. Population kenn du leen jàpp di leen torturer, di leen rey ci bilaa fayda. Rey rek rey. Yow alaw yee nga dama lay rey, yow durus nga dama lay rey, kii tam bu la jàppee yow chia dama lay rey, kii si ay bu dikkee yow sunnis nga dama lay rey. Mais léegi lañ bëgg, xanaa léegi liñ bëgg mooy kon nit ñi bàyyi l'islam nag complètement, ñu bàyyi l'islam dem ñu kii yëfër. Ginnaaw mënoo ñàkk bokk ci benn kuréel, ci kuréel boo bokk bu beneen ba jekkoo rey la, mais saa yi nga wacc fi diine gi dem sax sa yoon, ndax nga am jàmm. Ndax réew yi amul diine ñu ngi seen jàmm, mais réew mu am diine te yow ñi bis nekk dew mbaam ngay def doomu adama yi, ay mbaam daal la ñuy def doomu adama yi. Foo dem rek ay mbaam la ñuy def doomu adama yi. Waaw, foo dem rek diine ji nguur lañ ko bëgg a def. Ñi yor fetal ay buur lañ, ñi ngàbb ay course ay buur lañ. Seet leen Yàlla ci jàmm Yàlla yi, ah, seet leen Yàlla ci jàmm Yàlla yi, seet leen Yàlla ci jàmm Yàlla yi. Diine ji du marché boo xam ne dañ koy def intérêt. Ah, ku ci falu doon buur, dangay wax ne ku àndul ak man danaa la jeexal tàkk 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 tàkk, ndax soo fi desee man ak yow du sotti. Dégg nga, ku ci Yàlla jox baatu diine, boo dajeeg nit ku jàng diine te topp la, nga ne kii moom bëgguma koo gis ndax topp ma. Waaw, dafa war a wàcc léppam topp ma, di dox samay digal. Ku ci am xam-xamab diine te Yàlla joxu la mbooloo, nga ne ki jox Yàlla jox mbooloo dinaa yàq deram, di ko xas, di saaga, di ŋàññ ba dañuy génn ci moom. Kenn ku ne yaa ngi def intention xeex ak sa morom, ndax yow lii mooy lislaam Yàlla ji, mooy yonent Muhammad. Li nekk nii du lislaam, du lu kenn xam. Ku ci am fii ci Sénégal gii ñu nekk, yéen gis ngeen ni ku ci am xam-xam te mbooloo topp la, da ngay dal ca ña mbooloo topp, di dal ci seen kaw guddi ak bëccëg, di yàq seen der ngir bëgg ñu baleen. Waaye fii ku fi am mbooloo, sëf boo sëf ñu yenu, nga teg beneen ñu yenu, nga teg beneen ñu yenu, doo ma sa xalaat ne nii ay doomi aadama lañ. Loo leen teg bu loolu eggee nga teg ci la ci des, loo leen teg bu loolu demee nga teg ci la ci des. Ah, ne nit ñi daal du ñu yekk seen nàkk, du ñu noppalu, kenn du am ñaari dërëm, kenn du tekki dara, lu waaye am nañ ma koy dil, loo yëkkati loolu jàll nga yëkkati la ci des. Mais l'islam ji du l'islam yi moo amat, dafa neexut a dégg, mais lii ñu nekk nii nekkuñu ci dara. Ibaadu yaag, falaa yaag, ña ca nekk ca tarixa yaag, ña nekk ci mas Abu Malik ak ñëpp a ci yem. Lii ñu nekk nii bokkut ak li Yonent bi doon woote. Lii nekk nii nekkutoon, bokkutoon li Yonent bi doon woote. Yonent bi wootewu leen lii ñu nit ñi nekk. Waaye nag bu ñu doxee lu yàgg dañ xam ne li ñu nekk lii l'islam daal la ngi ci alxuraan ak hadiis, waaye li ñu nekk nii suñ bànneexi bakkan dong la, teguñ ko fenn.
Abonné leen.
Bachar Assad, Hafiz Assad nekk na fi baayam, Israël téye Golan faw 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 faw. Nit ñi naan da ko jaay, dañuy nëbbutonte, waaye xaalis lañ ko jox, Américain yi ñoo ko jox ay milliards, mu jaay ko nangam nangam, dugg na fi, génn na fii. Depuis ba Hafez Assad nekk fii, Israël dafa téye tundi Golan. Syrie amoon nañu ab centrale nucléaire bëggoon def bombe atomique, Israël bombardé ko complètement, furas dal xadin, kenn waxute lu ci jëm, noonu la ko ñàkk. Irak amoon nañ centrale nucléaire bëgg defar bombe atomique, Israël dem bombardé ko, furas dal xadin, noonu la ko ñàkk, kenn waxu ci dara. Égypte bi muy laata jot Sinaï, dafa dem ba Camp David, dafa sukkuraam jébbalu laa la wax nii ci Israël complètement, door a mën a jot Sinaï. Hafiz Assad nekk fi ba génn àddina dem. Ba mu génnee àddina dem, doomam dikk feddli buum ca booy booy ba ñu formé Hezbollah mu nekk Liban. Hezbollah moom ne Sud Liban lay garder, Israël du sàggan ba bañ jël Sud Liban def ko comme ni def Golan. Ñooñu ñoom seen ab xeex amoon na hëdëf, amoon na lu leen duñ doon xeex, ndax dañ doon sunu suuf duñ ko bàyyi Israël, dañuy reyanteeg moom. Loolu mënees na koo dégg. Guerre bi ba mu départ rek léegi di 10 at bay tegal, yéen mas ngeen a toog wenn weer te Israël bombardé wul si Syrie. Israël bombardé na Syrie 8 at, 9 at mu di ko bombardé. Iran nga fa yore ay armée ki soldaaram. Iran dafa mës a attaqué Israël xeex ak moom te ma nga fa. Ah, mës a attaqué, mës a song Israël ci foofu. Iran bu doon song Israël ca dëkkam lay toll di ko sànni ay missile, mais am na soldat yi nekk ci biir Syrie, mais ñi moo la attaqué Israël directement te frontière bi ñu ngi jàkkaarloo. Bachar Assad mi nga xam ne moom moomoon réew ma nekk fa, ñaata yoon la ko Israël bombardé, lu nekk yàqal na ko ko. Bachar mos a yëkkati bantab almet sànni ko Israël. Bachar, Israël la ngi koy reyal ay nit, di ko bombardel ay camp, di ko bombardel ay matériel de guerre. Bachar moom mi ngi góorgóorloo rey waa population bi nga xam ne ñoom la ilif, te mi ngi fi, Israël bàyyi ko fi. Lan moo tax Bachar fayiwul? Man bi may laata xam ne li tax Bachar fayiwul moo di Bachar bu fay woon ci Israël da koy def ni mu def Hassan Nasrallah. Kon moom lay ciblé, rey ko moom. Bachar moom li mu bëggoon mooy naa fi nekk yor sama nguur, Israël be boo taal réew mi, mais naa yor sama nguur doon buróom réew mi te naa mucc. Hassan Nasrallah ma dëgër bopp moom, Israël da ko sàkkal pexe. Te Bachar mii wér na ma ne bu fekkoon te ni doole ji mu am, mais doole jooju Hezbollah amu ko, te Hezbollah dafa fayew Israël rey seen jiit. Kon Bachar bu fayoon ci Israël mu rey ko. Kon bëgg a mucc nekk dekk ci noos moom la Bachar Assad nekk woon foofu ci Syrie ak yeneen yoo xam ne yi mu ne ko wax sax ci koor yi fa daa def. Waaw, ñu dem ba Julaani ñëw. Julaani mi ay pexe ko dugal fii, ay pexe moo ko dugal fii mu nekk. Réewu arab yi, mboolem askan yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, askan wu ci nekk dafa am bit booy xool, dafa am loo bëgg. Arab yi ñoom bëgguñu dara, waaye mboolem askan yi dëkk ak arab yi, bu fekkente ni Perse la, dafa am luñ bëgg, bu fekkente ni Turquie la, dafa am lu mu bëgg. Mais bilaadul arab bëgguñu dara, xanaa fecc, tëgg, woy, riiti, root pétrole, jaay, yor seen alal ji dul jeex. Loolu moom la ñuy tiitaroo. Waaye Turquie gi ngay gis am na lu mu bëgg. Turquie dafa yoroon ak nguur goo xam ne Istanbul la déparé woon, jaar Xaayira, jaar Jazair, dem ba Belgrade, dem Halb ci Syrie, dem Bosnie ak Herzégovine, dem Kootul Imara, dem Xuttu Sharif. Capital yi may lim faasu Maroc ba Bosnie ak Herzégovine, Turquie daf ko ilifoon. Turquie loolu la bëggaat moom, fa nguuram ga eggoon foofa la bëgg a delluwaat. Waaw, moom fa nguuram ga eggoon fa la bëggoon, fa la bëgg a delluwaat. Turquie, buur yi nga xam ne ñoo fa falu ci Ousmane yone yi, ku njëkk ki mooy Orhan Gazi. Orhan Gazi Usmaanul Awal, Bayasidil Awal, Muradul Awal, Murad Sani, Muhammadul Awal, Bayazid Sani, Muhammadul Fatih, Souleymane Qanuni, Salimul Awal, Murad Salis, Salim Sani, Ahmadul Awal, Muhammad Salis, Ousmane Sani, Mustafa al Awal, Ibrahimul Awal, Muradul Rabi, Souleymanu Sani, Muhammadul Rabi, Mustafa Sani, Ahmadou Sani, Mahmoudul Awal, Ahmadou Salis, Mustafa Salis, Ousmane Salis, Salimu Salis, Abdul Hamid Ibnu Ahmad, Mahmoudou Sani, Mustafa Rabi, Muhammad Abdul Aziz al Awal, Abdul Majid al Awal ak Murad Xamis, Muhammadul Xamis, Muhammadu Sadis ak Abdul Amidu Sani. Abdul Amidu Sani ci moom lañ jëlee nguur gi. Buur yi ma lim yëpp, ñii buur yi turc, dañoo ilifoon daanaka addina alamul islami ba mu daj. Ñu dem ba Mustafa Kemal Atatürk dikk daaneel leen, jël seen nguur def ko Almania, indi fa laïcité, samp fa ay groupement wu franc-maçonnerie ci réew ma, jël alal jàkk lépp teg ko ci loxoy ñooña. Te Angleterre moom moo def tappale yu mel noonu. Angleterre moo def tappale yu mel noonu, ndax ba mu demee ba xam ne alamul islami gi du mënuñu mu bëgg nañ Quds, waa ji ne ma dagg sama yàpp jaay leen ko, moo gën a yomb ma jaay leen Quds. Léegi ñu daal di formé Moustapha Kamal Atatürk ca Égypte ba noppi nag ne ko léegi boo demee da ngay woote révolution, bu ñu geeree ñoog yow nga dàq ñu. Moustapha Kamal dem taal guerre ca Turquie, jàkkaaroog anglais yi, dàq leen. Ñu ne nag kii mooy bàyyi Turquie bu mag bi nga xam ne mënu génne ci musiba, moo fi génne anglais yi. Mu daal di daaneel nguur ga, def la ko neex. Yaa ngi dégg, daaneel lay la fa islam dafa nekkoon, def laïcité, yàq Turquie yàqeet. Turquie nag ba léegi ñoom am nañu biit bi ñu am mooy foofa suñu nguur ga nekkoon ca jamonoy lislaam, foofa lañ bëgg a continuer nekkaat fa. Loolu la ñuy bëri. Kon ñoom seen dund gi am na hëdëf, seen dund gi am na jubluwaay, am na luñ bëgg. Iran xulibati Ruum fi adnal ard, fi adnal ardi wa hum min ba'di xalabihim sayaxlibuun fi bid'i sinin lillahi al amru min qablu yawma yafrahul mu'minun. Kon Iran dafa doon moom ba moom Arabie Saoudite, da doon moom ba ex Égypte, àll boobu daf ko doon moom ci seen jamonoy nguur ga, ñoom ak romain yi ñu di ko xëccoo. Ba lislaam dikkee génn romain yi alamul arab yi, ñu delluwaat seen cosaan ca Europe, mu daaneel nguuru Paris fa samp nguru islam. Iran ba mu demee ba mu wir ko ne jaamu mat ak jaamu jant mënatu cee falu fii ci addina bi, dafa dugg ci l'islam. Même bi mu duggee ci islam bi, dafa jël yet woo xam ne kum ko dóor nga tëdd, muy alul bayti. Ñu ne ginnaaw yonent bi moom la Yàlla yónni woon, nañu jël alul bayti xeexee ko. Ñoom alul bayti la ñuy xeexee, mais seen nguur gu njëkk gañ amoon muy xulibati ruum fi adnal ardi wa hum min ba'di xalabihim sayxalibuun, foofa la ñu bëgg a dellu. Donte dañoo seen mbubbum lislaam yi tamit, nguuru Paris yi gañ yoroon puissance bañ doonoon, loolu lañ bëgg a doon. Romain yi nag def nañ ko ba noppi. Romain yi moom del siwaat nañ, ndax romain yi ñoo di américains yi, romain yi ñooy anglais yi, romain yi ñooy français yi, ñooy teg ndawal ci biir alamul islam yi, ñoo teg ci àddina bi yëpp. Fi mu ne nii fo min baadi xale bi seexali boo ne jooje moom del si na, ndax romain yi nga xam ne ñoom ñooy askanu Rome, mooy tubaab yi nga xamante ñoo ak àddina. Boo demee fa ñuy wax xaysar gu njëkk ga, mu di waa Union soviétique, Russie, ñoom tam dañoo amoon ak nguur, amoon seen buur, ilifoon aw dénd. Dénd woowu ñàkk nañ ci lu bari, dénd woowu ñu ngi ko bëgg a dellusiwaat. Nga ñëw nag ci monde islamique, Turquie moom islam la bëgg a samp, mais ci turu Erdogan, Oroto Xaan mu njëkk ma, ndax Oroto Xaan mu njëkk ma mooy maamu Erdogan mii tey, mooy que jëkkoon a falu. Ñoom am nañ liñ jublu ci liñ bëgg. Mais monde islamique, biladul arab, ban adaf lañ am? Ban bii ngeen di xool ne moom la ñuy xeex? Ñoom xeexuñu islam pour taxaw, xeexuñu Uruba, ànduñu.
Kenn ku nekk da ngaa bëgg a yor saw dog, jiite aw nit, doon seen yàlla, doon seen yonent, lu la neex nga teg leen ko. Kenn du ne ngeqi nga jël réew ma, jël ressource ba yàgg say doom di dund ki sa óolalaa, yàgg sa askan ak sa ginnaaw baag seen néegam ndey ñu ca des nekk di wala kaana ko wax nga daaj ko ci kaso bi, ba nga jàpp ko ti, ba nga jàpp ko rey ko. Arab yi lañ bëgg, arab yi bëgguñu dara. Man askan wu bëggul dara ci arab yi laa ko gis. Waaw, tubaab bi am na luñ bëgg, def nañ ko. Turquie am na luñ bëgg, ñu ngi koy jiim. Iranien yi am na luñ bëgg, ñu ngi koy jiim. Russie am na luñ bëgg, ñu ngi koy jiim. Bilaadu arab lu ngeen bëgg? Askan wu bëggul dara, amul biit, amul jubluwaay. Sidna Omar newoon na leen nun askan lañ woo xam ne islam ji moo ñu teddal. Bis buñ teggee islam teg ko fee, dellu ci toroxte. Ba ci lañ islam ñu ngi ci toroxte. Lu tax duñ dellu ci islam ngir ñu nekk ci tedd ga? Doy na waar. Yéen Yàlla tënlu ci jub, tënlu ci sel. Ahmad Shara al Julani, sama sëriñ, dafa bokkoon ci Al-Qaida bu Usama Ben Laden, bokkoon na ci État islamique bu Babacar Baghdadi. Maanaam wër na fu bari, xeex na fu bari, ànd na ak ñu bari, xeexle nañu bari. Xam naa bu dee bal bu mu dóor mu dal ci jullit moom, yow mal xiyaam lijjanti ko dana doy waar, ndax yàgg na ci ca Usama Ben Laden la bokkoon. Booba xale bu góor la, ba mujj mu ñëw ci État islamique. Américain yi jàpp nañ ko, tëj ko Abu Ghraib. Abu Ghraib mooy maanaam kaso bi ñuy wane ci Syrie. Abu Ghraib bi ko gënoon a garaaw fuuf, ma nga nekkoon Baghdad. Te wallaay réewi arab yi, réew moo ca dem, boo demee Arabie Saoudite, kaso ba ñuy wax Mawara Ashams, kenn xamul fu mu ne. Kaso bu ne ca ginnaaw jant ba lañ fay def nit ñi, kenn xamu ko. Réewi naar yii li ñuy def teguñ ko ci yoon. Seen population yi la ñuy jàpp di leen torturer guddi ak bëccëg. Defe ne ñoom ñoo ci nekk, bëgg jaay nit ñi doole joo xam ne teguñ ko fenn. Bu ñu jaaxlee ci nguur ba ne nañ indi jegaan, bu jegaan dikkee moo nguur a yem, mbaa nguur sax faf jegaan tane ko. Yaa ngi dégg, jegaan faf tane nguur. Waaye réewu arab yi li ñuy doxal teguñ ko ci yoon. Abubakar Baghdadi ba mu ñëwee fii ne mooy amirul muminina, tàmbalee dem di julli àjjuma, jiite nit ña di waaraate. Laa leen ne kii li muy woote nekkul ci moom, amirul muminina desu ko falew noonu. Fan la mujj? Armée la woon rek pour américains yi mën a taxaw biir Syrie ba def liñ bëgg, te def nañ ko. Babacar waa ji ñuy wax maanaam Jolaani yi tamit, Ahmad Shara mi tamit, bi mu ñëwee ne léegi bàyyi na lépp, bàyyi na État islamique ga mu nekkoon, bàyyi na Osama Ben Laden, nekkatul ci affaire terrorisme. Léegi day tege ci aw yoon. Dëgg la, moom Erdogan a ko jàppale, moo ko appuyé ba mu ñëw. Mais bi ko Erdogan appuyé ba mu ñëw itam, li muy def nii Erdogan sant ko ko. Ndax bu fekkente ni dafa am ñoo xam ne ñii dañuy def révolution di taal ay ci am réew, moom gars yi ñi ngi ko tàmbalee soupçonné. Fi mu yéege toog, Israël continuer di bombarder Syrie, mu noppi. Ne bi muy door yéeg ñëpp àndoon ak moom, mais bi Israël tàmbalee di bombarder Syrie continuer, ñu ne kon kii moom Bachar Assad yem képp, ndax Israël nga dagg réew mi di yóbbu, di bombarder dëkk jàmbur yi, nangu suuf si te waxu ci dara. Te moom itam jamono ji mu toll nii amul doole xeex ak Israël, ndax fi mu nekk nii bi ko Erdogan day jàppale itam, li mu ko wax leer na, da ko ne jàppale goo gis nag daa am njëg, jàppale goo gis dafa am njëg. Loolu ak Erdogan wax: samay doom du ma leen jël ak sama armée ñëw di xeex di dee ci li daa bi laa fay la. Jàppale goo gis dafa am njëg. Dégg nga, Union soviétique gi, Russie tamit loolu la wax, jàppale goo gis dafa am njëg. Yaa ngi dégg, Iran itam jàppale goo gis dafa am njëg la wax. Lii fulla ak fayda mooy fexe ba sam réew bañ a am ab musiba. Ndax ginnaaw ba sam réew amee musiba, nga jàq yëkkati sa loxo woote, ku ñëw ne la man de dinaa la jàppale, waaye dafa am ak njëg, nangam laa bëgg di loolu kay moom ñu séddoo réew mi rek, ñu séddoo réew mi rek. Gis nga si Zelensky ma nekkoon ca fa ñuy wax Ukraine, bañ ko jayee ba tàlloo ko guerre di seen diggante ak Union soviétique, fan lañ mujj? Fan lañ mujj ak Russie? Américains yi nee nañu Russie lim jotoon a jël nañ ko bàyyi ak moom te ñu négocier. Walbati ko nag ne Zelensky li nga dese nag lépp lu fi wërsëg dañ ko séddoo ci digg bi, ndax suñu alal nga doon xeexee. Xanaa loolu kay mooy fa am ngajju gor sabi yàlla. Ukraine andi woon ak Union soviétique ci jàmm sax, dellu ca lam nekkoon a gën li mu nekk nii tey. Ñetti raison lañ ko jëlal yu bokkut ak jasiratul xarm, te da koy ñàkk.
Te li jot a des ci réewam lu fi recherche américain dañ ko séddoo ci digg bi tax ñoo la doon xeexle. Ku fi taal sam réew itam, gars yi lay jàppale, buñ la bu taal ga bu daay ga fayee la fa la gilit ya dañ koy gilit yóbbu seen dëkk. Erdogan jàppalul Amad Sara ci lii laay wane suuli. Russie, Amad Sara ko yóotu nag fi mu nekk nii daa bëgg mu jàppale ko. Russie nag nee na ko man bu ma la jàppalee rek may bàyyi ak samay baas yi fi nekk, ndax bu guerre mondiale amoon foofu da place la pour man, pour ma mën a aar sama réew. Kenn ku nekk daal boo duggee ci meneenam réew di ko jàppale, la ngay xool ci réew moom mooy sa intérêt bopp. Kon kenn ku ne na fexe ba jàmm am ci sam réew, ndax bu jàmm amul ci sam réew itam, bu fa ay amee gars yi séddoo la. Dañ Yàlla teelu ci jub teelu ki sellal.